Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa ahlu la ilaha illallah, ñu ngi leen ay nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di leen sakku ñaan. Voilà, lii liggéey Dayratul Ahmadiyatul Hamawiya ñoo fas yéene def benn liggéey ànd ak sunu mbokku taalibe Oustaz Ahmad Lo dëkk Louga. Dafa fas yéene mercredi, muy alarba bu nekk, 21 heures ci guddi, mu defal ñu tafsir Alquran. Vendredi bu nekk aussi guddi 21 heures, mu jàngal ñu benn téere bi nga xam ne ci téere yi boo xam ne dafay dimbale taalibe yi ci seen wàllu diine ak seen wàllu jaamu Yàlla. Donc waxtaan wi nag tënkuñu ko ci benn téere rek, parce que mun naa def téere bi ci jamono, ñu dem ba ci jamono mu defaat beneen téere. Moo tax duñu jël benn tuuru téere kese wax ko. Loolu moo tax, mais incha Allah fas na yéene daal tafsir Alquran bi mu doon def ci weeri koor dana ko continuer, mais mercredi la koy def, 21 heures 0 minute lay commencé bés bu mercredi bu nekk, incha Allah mu defal ñu ci. Buñ demee ba aljuma bi aussi, guddi aljuma bi tamit mu jël benn téere ci téere yi, firil ko taalibe yi, wala mu am nu mu ci firil taalibe yi pour ñu mun ci njëriñoo ci seen wàllu diina, suñu wàllu jaamu Yàlla ak lu ñuy yokku. Incha Allah loolu la fas yéene defal taalibe yi. Organisation boobu nag waa Dayratul Ahmadiyatul Hamawiya ñoo ko yor. Wala Oustaz Ahmad Lo, ñu ko xamul aussi, pour ñu xamal ko, sunu mbokku taalibe la, mu ngi dëkk Louga. Seet la ci Cheikh na muqaddam bu mag bu nekkoon Louga, ñu koy tuddee Cheikhou Dramé. Seet la ci kooku, seetu Cheikhou Dramé la. Aywa, moom Ahmad Lo aussi Louga foofu la tàmbalee njàngam ci école arabe, mooy madrasa, sunu madrasa Serigne Aba Sall. École arabe moom Serigne Aba Sall, fa la tàmbalee njàngam ba am foofu bagu arabam. Ca mu continuer nag di fa jàng yeneen téere yu bari ci nijaayam yi, ba Yàlla dogal mu jóge foofu dem Mauritanie, continuer foofu njàngam ba jàng téere yu bari bari ci sharia, am xam-xam yu bari yu ute. Incha Allah taala, moom mooy Ahmad Lo, pour ñu xamal ko taalibe yi, ñu xam ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam-xam boobu yal na ko Yàlla yokk, fasaa bi yal na ko Yàlla yokk, leer bi nekk ci moom yal na ko Yàlla yokk. Liñ koy ñaanal aussi, ñu ngi koy ñaanal bépp borom xam-xam bu nekk ci groupe ahlu la ilaha illallah ak bépp borom xam-xam bu nekk ci yeneen groupe taalibe yëpp ak jullit yëpp, yal na leen Yàlla defal lu mel noonu ci daraja yonent bu tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lañ waxoon pour ñu jottali ko waa groupe bi, jottali ko mbokku taalibe yi, jottali ko mbokku jullit yëpp. Aywa, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sukran.